إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën ci jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Waaye sëriñ bi nee na mi ngi nuyoo, di nuyu waa Nguy, di nuyu gan ñi yépp, di nuyu waat gan ñi mu àndal, di leen wax ne teew na fii ci bés bii nga xam ne dañ ko ci defal xusuusiya, ci ni ko sëriñ Basiir waxee. Sëriñ bi wuyu si ci xusuusiya, jagaleel ko sëriñ Basiir ak bokk yi. Di nuyu waa Nguy yëpp, di siyaari ñépp, di leen ndokkeel. Ñun waa Nguy yëpp ñi ndokkeel ci bés bu tedd bii nga xam ne moo xew tey. Sëriñ bi, ñu ngi lay dalal, ñu nit waa Nguy, ci jotaayam sëriñ Basir Jo Sall mii, di suñ ndimbal, di suñ wettal, di suñ doomu nijaay, di dundal lu am solo muy xasaayid yi. Jël bés bu day ni bés bu mel nii nga xam ne jàngkat yi bari yépp ñu yaakaar leen, ñu ngi ñëw ci bés bi, mu tuddee ko sëriñ Moustapha. Kon sëriñ Basir, bég nañ. Waa Kër Laay ñu ngi lay nuyu, waa tund wi ñu ngi lay nuyu, ñu ànd ak sëriñ bi yépp ñu ngi lay nuyu. Mënuñ leen présenté, mais sëñ Mouhamed Lamine Signane dana leen présenté. Bég nañ, bégaan nañ. Sëriñ bi nee na bég na ci waa Nguy, moo tax teewin bi demee nii, bàyyiwul kenn ci bokk yi, di nuyu waa Nguy, di siyaare waa Nguy. Te wax na ma ne bu sañoon day dugg kër par kër ci biir Nguy siyaare leen, ndax yitte ji nga xam ne waa Nguy teg nañ ko sëriñ bi mu diis. Waaye sëriñ bi wane na ne sëriñ Omar Siñaan mën na lépp, telewul lépp, ndax ci sëriñ Touba la jokk. Sëriñ Touba defer ko, muy defere ba yegg si fii di defer waa Nguy. Am na ñu ma wax ne waa Nguy ñu bari xamuñu, mais deferu nañ ci defer ak sëriñ Omar Siñaan. Kon buñ teewee ci jitaay bii, ci nit ñi ko tuddee, ñi bég ba ñëw ci bés bi, sëriñ bi ànd ak sëriñ Malle Mouride ak sëriñ Mohamed Lamine Siñaan, sëriñ Mame Madjibel Siñaan ak bokk yépp. Kon ñu ngi nuyuwaat waa Nguy. Sëriñ Basiir, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyoo, mi ngi lay ndokkeel ci bés bi, ñaan bés bi yàlla na Yàlla yokk ko ba ñëpp yëg ne yokku na, te mën naa am, te yàlla na yokk ko yaara bi. Ñu ngi nuyoo, sëriñ baa ngi beral nuyoo waa Nguy yépp. Kon ñoo ngi jox sëriñ Mohamed Lamine Siñaan mu jàllale kaddu yi, présenté ñi ànd ak sëñ bi, ñu joxe suñu siyaare. Jamaano ji moo xat, teeloon nañuy ñëw ba jullee timis Nguy, bëggoon fekk jataay bi yépp mat, waaye mel na ni man na, ndax sëriñ Omar Siñaan fu mu teew jataay ba man na, ndax Yàllaa ngi teew, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teew, Sëriñ Tuubaa teew. Kon loolu bu amee ci jataay ubbee fa am na. Ñoo ngi nuyu, ñoo ngi ndokkeel waa Nguy, ñoo ngi nuyu waat sëriñ bi, ñu ngi koy siyaare, di nuyu sëñ Bas, di nuyu suma nijaay, di nuyu waa dëkk bi, bàyyiwuñu kenn, di ndokkeel jàngkat yi nga xam ne ñi ngi fas yéene séentu leen ci bés bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mohamed Lamine, nga jàllale kàddu yi.
Ñu ngi siyaare waa dëkk bi, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, dëkk ak gan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaara ci xew-xew bi nga xam ne ku suñ borom nam ma baaxee dong moo fi teew. Mouhamad Al Bachir, ñu ngi lay ndokkele, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Sëñ bi wax na ci yow kàddu yu rëy yoo xam ne jaarale ko ci sa waajur wu baax wi nga xam ne saa su ne mu dagg yitte ànd ak mbooloo mi ñëw siyaare sëñ bi, nga xam ne suñ borom dogal na ci moom yenn saa bu ñëwee fekk nit ñi jiitu, du ne paase na, day topp seen kaw ba ñëw fekkee jataay bi. Loolu it doomu aadama saa buy def lu baax, ki koy def moom mën na koo xeeb, waaye ki nga koy defal su xamee teraanga dina kawe lool ci moom. Loolu moom kawe na lool ci ñun. Sa waajur yi ñëw na fa ba sonn, wax dëgg Yàlla. Kon yow it saa su ne jamonoy julli ak la caadu programme yu ni muy xatee, ngay dagg yitte ànd ak mbooloo mi di ñëw.
Saa su ne loolu ñu ngi la cee jaajëfal bu baax te di la ñaanal Yàlla suñu Borom yokk sa kaaraange, defal lay kaaraange adduna ak kaaraange àllaaxira. Ñu ngi koy ñaanal képp koo xam ne teew na ci jotaay bi wala muy déglu rajo bi. Ñu ngi ñaan bu baax di ñuy ñennal ñenn ci biir ñenn ñi, waaye Seydina Aliyu daanaka wax nañ lépp. Ku xam démbu Touba Kër Laayeen ak Touba Nguy, ni leen suñ Borom boolee, sëñ bi saa su ne day taxaw di leen sant, di leen gërëm, ndax nawet boo gis tout tànk yi dagg nañ yitte ànd ak seen wayjur ñëw liggéey ay toolam ba mu mat. Te it doonul sax loo xam ne lu ñuy yëgle la, ñoom dañuy jékki-jékki rek ñu gis leen. Loolu yéene mën a koo mën a weesu. Saa su ne ñu def teraanga ju rëy yónnee ko ko. Mouhamad al Basir, yow it nga defaat ca ndolleen loo xam ne ndolle goo am solo. Ndey biñ toogee, sëñ Malle Murit mii toog na ba noppi ne: "Ah, teraanga jii de, teraanga ju ne ñëw na fi, waaye teraanga ju demee ne ju tey jii, ah, defe naa ñu ngi koy soog a gis." Tuddee la ak bis, tuddee nag bari nay fànn, te it woote yi bari na lool, waaye ku ñu woote ci lu jëm ci lislaam war ngaa sant Yàlla. Sant nañ la ci bu baax, gërëm la. Wëlbati ko nga jël say teraanga yónnee ko dëkk ak dëkk, loolu yéen a mën a koo weesu. Sant nañ la bu baax, gërëm la bu baax. Ñu ngi lay ñaanal, Yàlla na nga yegg, Yàlla na nga raw. Suñu Borom defal ko booleem jullit yëpp. Ñu ngi siyaara ñëpp ñoo xam ne Baye Jibeel, ñu ngi ànd ak sëñ ma Jibeel nga xam ne Seydina Aliyu tudd na ko. Sunu wayjur la, sunu mag la, sunu lépp la, ku baax la, ku xoyof la. Def na ci bi ñu wootee, def na ci lu rëy. Tout tànk it kenn demul bàyyi leen. Kenn ku ne dafa jàpp ne lii mbiram la, ndax loolu daal moo am solo. Comme li ma waxoon ci ginnaaw rek moo ci nekk, ndax suñ Borom mënoon nañoo nattu ñi woote lu demee ni leneen tuddee nu ko. Yenn saa yi même lu mu ñu naqari naqari, mën nañu dem wax loo xam ne du ñu neex, waaye ndokk ba nga defee loo xam ne woote bu rëy boo xam ne lépp dafa bokk ci lislaam, nga tuddee ko waa kër lislaam, mooy sëñ Moustapha mii, ñu ngi la ciy jaajëfal. Sant nañ la, gërëm nañ, sant nañ Yàlla nag bu baax bam ñu kàttanalee ñi mën a teew. Yal na Yàlla gërëm lépp. Ñu ngi jéggalu sëñ Malle Murit, xam naa lépp loo xam ne tag na ci rek. Sëñ Pape Wilane, ñu ngi lay siyaar bu baax. Bi mu déggee kii yi, dagg na yitte ñëw. Seydina Omar Wilane mii moom it ku mat jëwriñ la. Saa su ne ñu ngi déggante ci lu demee noonu. Am na ñoo moom sag ndam mooy seen ndam. Bëgguñu dégg lu jëm ci kër sëñ bi lu dul mbaax rek.
بان لنا معا بلا التباس كون ابن عبد الله خير الناس. بان لجملة الملائكة الكرام كون رسول الله للخلق إمام. بان بقوله بلى هداه يوم ألست فهدى سواه. باهى به الأجداد والآباء، به اعتلى العرباء والعجماء، به بني الأرضون والسماء، وخلق الرجال والنساء. جاد له القديم بالتقديم قبل ظهور الخلق والتكريم. جزاء من أطاعه الجنان، ومن عصاه فله النيران. جذبنا لله بالتوحيد وبالعبادة مع التمجيد. جاهد نفسه وجاهد العدا حتى أقام الدين واعتلى الهدى. جهاده صدر من إعلاء كلمة الإله ذي الآلاء. جمع شمله بكونه بشير بإذن ربه وكونه نذير. جعلني الله خديم حضرته وجاد لي جل بحفظ حرمته.
Noo ngi leen di nuyu ci baatub asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo bi nag ñu ngi koy jaarale ci sunu jëwlin Sëriñ Aliyu, mu nuyul ñu borom dëkk imaam, nuyul ñu it sunu kilifa Sëriñ Modou Fall Diagne, Nuyul ñu it sunu doom Sëriñ Basiiru, rawatina baayam Sëriñ Makari Càll, ak mbooleem nag li jéng dëkk bi ak li ko wër. Góor nag ak jigéen a ci yem, mag ak ndaw, ñépp la ñuy nuyu ci baatab asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo bi nag, ci ndigalal sëñ Moustapha ak cant rek la ñuy feddali di ko jottali bokki jullit yi ñu fi dajal. Ndax cant danay waral dolleeku may. Koo nag cant lu war la. Cant ji nag, Sëriñ Basiiru la Yàlla xiir ak i bokkam ak i dëkkandooxam, ñu jublu ci lu nga xam ne lislaam gërëm na ko, mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu it nag mu tànn ci guddi gu xam ne da cee xoo bépp jullit bu xam ne xam nga xéenaa ñëw te mën a ñëw, xoo na la ci. Ñi jot a mën a ñëw nag te bokk ñu teew ci place bi, ñu ngi leen di seedeel ne seen jëf ji sunu Borom gërëm na ko. Ndax li tax ma wax loolu, borom kawar gu weex bariwu fi. Ay borom kawar yu ñuul la fi daje di jaamu Yàlla te teg ko ci xasaayiti Cheikh Ahmadou Bamba. Te xasaayiti Sëñ Tuubaa yi kat moo di tànki Sëñ Tuubaa, ku ko jàpp topp ko te ko ba danga ko fekk fam ne, te boo ko fekkee fam ne it buy dem yow mi ko fa fekk fa laa yóbbaale. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Dëkkandoo yi nii rekk la. Jàppalante mooy lislaam. Te dëkk bi yëpp li ëpp teew nañ fii. Ñi génn dëkk bi it ñu bari jógee nañ barab teew si fii. Sëñ Basiiru, boo xoote woon loo mooy lii te xam mbooloo, waaye nag li nga xoote nag sa mbooloo mi moo gën keneen ku xoote mbooloo moo bokk nag mi nga xoote. Kon loolu dañ cee dollee santaat Yàlla. Ndax àddina kat sunu Borom dañoo boole digal dëxal ñu, boole ñu tere it tëkkuñu. Koo nag bu ñu bokkee sax ci lu ñu suñu Borom digal, insha Allahu lam ñu dëxaloon danañ dajeek moom. Suñu moyee ay tereem itam, suñ ko moytoo, tëkkuma duñ ko gis. Waaye képp ku nuur ci tere yi sunu Borom ba dajeek moom, da nga xam ne daje nga ak borom kàttan loo xam ne lam xam bari na te lam wax dana ko def, te kenn mënu ko koo teree def. Borom sañ-sañ la. Te it feeñu nañu. Def leen nangam baax na, baleen nangam baaxut. Loolu nag kum dugg ci sab nopp te nga da jullit te bëgg lu baax, saxal sa lu baax la te bëyi lu bon la. Lii nga xam ne nag bokk nañ fi daje, yaakaar gënu koo kowe. Yaakaar jooju nag, Yàlla nañu ci Yàlla jox lu kowe suñ jort bi jaahi yonent bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal it nga yàgg xoote bés bi. Mbooloo mi lay xëy si it, Yàlla na ci Yàlla def yool te ñu bokk ko yaa Rabbi. Ndaxte kat lii xoote bari na de, te li nga ci dépassé it bari na. Waaye Sëñ Tuubaa day wax ci biir Masaalik bi: wa in takun aakila risqillaahi wa anta fi kulli samaanin laahi wa lam tatub li talabil xufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani. Ndokk ba nga fabee sa xalal da ko dépassé ci yoonu Yàlla. Ndaxte xendu ma fi, waaye fañ xendu ku fa ne la fa ñëw, xam naa ne sonn nga ci bis bi. Te coono boobu du nit. Maam Cheikh Ibra Fall day wax ne dabe ndab, dabe ndab. Nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak nangoo liggéey. Gannaaw loolu nag ma dem ci ndaw yi. Te jitaay bi ay ndaw a fi ëpp. Ndaw yi nga xam ne nag yéen a ngi nekk ak seeni waajur, maa ngi leen di soññ ngeen téye leen te góorgóorlu ci seeni ndigal. Ndaxte kat ku la gën njaatige moo la gën. Te it doom ju la gën a fonk baayam, insha Allahu rabbi, kenn du ko yërëm. Baay boo xam ne jullit la, am doom ci farata si Yàlla ak sunna si Muhammad, tuddee la tudd bu baax, ànd ak yow ci lislaam, Bu la digalee nga def, bu la teree nga ba, insha Allahu boo ko gisatul it kenn mënu laa teree tedd. Loolu mooy joxoñ ab kuñ joxoñ. Bu ñépp noon baax nga te sa kilifa waxu ko, fañ lay nax rek. Na ngeen góorgóorlu ci kilifa yi, te nangoo jaamu Yàlla, te nangoo liggéey, te bañ koo yàq. Ab jullit dafa xam lu mu war a def, xam lu mu war a ba. Ab jullit du sërëx sërëxi fu ko neex jaar. Boo demee ci Alxuraan, Yàlla mi ñuy wax: yaa ayyuhaa llaziina aamanuu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali seytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun. Jàgg nañ ñu de, jox nañ ñu lu ñu war a def, xamal nañ ñu lu ñu war a ba. Loolu nag buñ ko xamee te nekk fi di dund, nañ seet li ñu war a def, ñu teg ci suñ tànk, bañ ko teggi. Liñ ñu teree, ñu sori ko, bañ koo jege. Suñ ko defee, Yàlla dina rafetal suñ àdduna te dina rafetal suñ àllaaxira. Jëkkalante li ci gën mooy jëkkalante lu baax, ndax Sëñ Tuubaa néew na mu toog ak mbooloo ba jóg te jàngut aaya ba. Bari na aaya fu mu dajalee mbooloo, balaa faa jógee dana jàng aaya ba, ndeg bëgg ñuy jëkkalante jëm ci lu baax. Muy saabiqu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin harluha ka harli samaa'i wal ardi uhiddat lillazina amanu billahi wa rasulihi zalika fadlullahi yutihi man yashaa'u wallahu zul fadlil azim. Nañ bokk góorgóorlu. Sëriñ bi, lu baax du doy. Yéen ñi nga xam ne nag ànd nañ teew si fi, sant nañ leen fee ca kër Sëriñ Xaali, gërëm nañ leen, ndaxte liñ leen gërëmee ngeen ko jëf. Su fekkoon jëfu leen ko it kat, mën nañ leen a ñàkk sant, mën nañ leen a ñàkk gërëm, te du ñu wàññi dara. Kon nag bu ngeen defee luñ leen santee, danañ leen sant, danañ leen gërëm, danañ leen ñaanal Yàlla. Xéwal yi Yàllay joxe, Yàlla na ko dolli. Nawet bi ñuy dëgmal it, ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla fekkee loo ñu ko te kàttanal ñu, te may ñu ci barke boo xam ne dana ko weesu njort, may ñu fa njëriñ loo xam ne ñépp dañ koy fekke boo kenn xuute, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Basiru Luumeen tuddewoon nañu fa bis boo xam ne keroog bañ ñu ko joxee, góor ak jigéen, dëkk ba yépp baax ak ñun, boole koog de def lañ war a def. Kon ñi ngi wax Sëriñ Basiru, bisimilah, bisimilah, bisimilah. Ñu boole siyaare ak ngërëm ak ñaan. Sëñ bi, ñu ngi siyaare, ñu ngi gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Taxawaay bi Yàlla saxal ko, barkeel liggéey bi, bi hormati Moustapha. Yéene ji nga am ci bindeef yi ak ñaq wi ngay joxe ci ak alal yi ngay dépassé, Yàlla dara rëyut fi moom. Yal na ko Yàlla ful te barkeel ko.
Di la sant bu baax, ndax sa kaddu yi mag ñi mën nañ cee jël seen wàll, ndaw ñi it mën nañ cee jël seen wàll. Te wax bu génnee te amul njariñ, mook ndox moo xam ne mënuñu cee fóot, mënuñu cee naan képp a yem, ndax amul njariñ. Waaye ndokk bi sa kaddu yi génnee di kaddu yi xam-xam, di kaddu yoo xam ne bu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ñëwoon ci jataay bi mën nga cee jaaraat. Kon yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral sa cër, nga yàgg ànd ak ñun jataay bi. Cheikh Mamadou Bassir daf maa wax léegi ne ma santal ma leen bu baax, gërëmal ma leen bu baax, ndax li tax ma jox leen cër ci bis bii, seen teewaayu tedd yii, ma ñëw, ñu ñëw jàkkaarloog man, ma jàkkaarloog ñoom, daf maa dàqal, rawatina biñ ci boole enveloppe bii ñu ci boole ba noppi teew ak teewin wi nga xam ne biñ dugg see ci baas bi, baas bi daa fees dell. Ne mi ngi leen di sant bu baax. Dañoo bëgg a dalal bu baax Sëriñ Dame Ndaw Muxaddam. Sëriñ Dame Ndaw Muxaddam mooy dugg si noonu, buñ noppee wéyale. Sëriñ Dame Ndaw Muxaddam mooy dugg si noonu. Sëriñ Dame Ndaw Muxaddam mooy dugg si. Sëriñ Dame Ndaw Muxaddam mooy dugg si. Sëriñ Dame Ndaw Muxaddam mooy dugg si. Mi ngi nuyonteeg Cheikh Mamadou Bassir. Sëriñ Dame Ndaw Muxaddam mooy dugg si noonu ak délégation bi mu àndal yépp. Sëriñ Dame Ndaw Muxaddam mooy dugg si ak délégation bi. Baye Dame Ndaw Muxaddam mooy dugg si.
Sëriñ Dame Ndaw Muxaddam mooy dugg si ak mbooloo mi mu àndal. Baye Dame Ndaw Muxaddam mooy dugg si ak mbooloo mi mu àndal. Ànd naag Adama ak Abdoulaye Awa Diop, ay sikkarkatam di ay jàmbaar lool. Ki dugg si nag day jàmbaar de, ki dugg si day jàmbaar lislaam, di jàmbaari Baay Ñas. Ndaw ñu bare bari mu def ci ñoom jàmm Yàlla, def ci ñoom lislaam, def ci ñoom ñeme jàmm Yàlla, waaye bëgg seen bopp. Baye Dame mooy dugg si noonu, nañu ko dalal ba noppi nu wéyal liggéey bi. Noo ngi leen di dalal, di leen siyaare bu baax, mbooloo mi mu àndal yépp. Bismillah.
إلا الله، لا إله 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 إلا الله، إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. تذكرت وسكرا تكدر لي المحيا، ليالي الاكتمال حيا في حضرة العليا، يحاضرني فتيان صدق قد ألصوا إلى الله قد ذلا نموت ولا نحيا، تناصل كذكر أصحاب شيخنا وسكر رسول الله في أربع المحيا، فتورا لأرادي وتورا لصادري، وأوينة للحي أحسن به سعيا، نهيم به تورا وتورا بسره وسر رسول الله تحيا على تحيا، فتاه رسول الله مرسل ساته، نريد فلا سعدا نروم ولا نحيا ولملا وعيني قد رأت بيعصة بهي الذي أهوى مد دهري ودنيا، وأيضا أرى عيني تصبح عينها.
Kon bu yëkkatee cër bu toll nii jox la ko ci bis bii, nga ñëwee nii nga ñëwee, ànd ak taalibe yi, ànd ak soppe yi, loolu mën nañoo wax ne amati nañu mbégte ci sa jëmm. Kon yal na Yàlla guddal sa fan. Bi ngay ñëw daa tombenteeg Baye Dame Siñaan yëkkati ay kàddoom ba noppi, sëñ Malle Murit mii yëkkati la ko ay kàddoom, tombenteeg nga yegsi. Kon loolu mën nañoo wax ne tawféex la. Kon Cheikh Mamadou Bassir, tawféex bi nu koy dàkkantele feeñ na ci bis bi tey. Ki doon jàng léegi tudd Yàlla ba noppi, ngeen dégg fi mu wàccee kàddoom ci Serigne Touba. Loolu am nañ ci mbégte bu baax. Xol yëpp a sedd, waaye xel yëpp a dal.
Kii nag nee naa ko da ngay samp jamono, fas yéene leeral waa jamono. Ngay koo xam ne waxuma la réew mi, waaye àddina bi yëpp ku jaxasoog yow du la bëgg a bay ngir sa jikko ak sa melokaan. Day wax ne man lépp lu ma am te nar mu ko indi fii ci Nguy Murit ak li ko wër ak samay kilifa, man Yàlla bu ma ko gis, Yàlla bu ma ko am. Bari na ñoo xam ne mel nañ ni mu mel wala mu raw leen fuuf. Bu nu wootee ay ndaje yu mel nii, dañuy xool fi gën lig suñu defe ko fa. Duñ ko nangoo indi fi nu dëkk, duñ ko nangoo defe fi nu dëkk, duñ ko nangoo wootee fi nu dëkk. Boo leen waxee dañ naan dama seeti woon paa bi ak mère bi, waaye duñ nangoo wax ne fii la ñu cosaanoo. Waaye moom day koo xam ne dane bu ma àddina bépp dawal wutal si woon, bu ma leen mënoon a indi fii ñu dëkk si fi, dama leen fi indi, ndax man fii la am, nu ma mel fii la, lu ma am fii la. Te ku nekk xam na ne nag loolu yëmut ci wax ko képp, da koo doxe, da koo jëf, ñëpp gis ko. Moo tax Touba Nguy Murit ak li ko wër ak waa Saalum gépp am ci moom yéene ak cofeel. Wax naa ko léegi ci bésag, ma ne ko bis bi boo ko yóbboon Tamba nga xam ne di nga am ñu la fa fekk, ndax ñëpp am ci yow yéene. Mu wax ma léegi ne ma sant naa Yàlla, man sant naa Serigne Touba, sant naa samay kilifa, sant naa sama bunt ci Serigne Touba, sama yaakaar yi tey ak bu léegi. Ndax lii ma am, xam naa ne ay pexe mayewu ko, xam naa ne ay lijjanti mayewu ko. Liggéeyu ndey bitig la, ku régler perte saay lekk sa bénéfice. La ca bàyyi daa sori, doom juddu fa ndaye koy jëlelil doomam indil ko ko. Bàyyi ma ngi ni toog, waaye coow li coow li coow li coow li, jëmm jaa ngi nii toog. Coow loo dégg nag ca pindib teen ba ñamut bak ca bëgg duy la wàcc ma daan naa la wurul de, wax bu leen ko daan ngay féete kaw. Yàlla def ni nga mel, nga xam ko di ko doxe di ko waxe, ngay ku baax lool te teel a am jom, teel a am personnalité, fexe ba marqué sa empreinte ci réew mi, waaye nga marqué ko ci taalibe, marqué ko ci bëgg xasaayit, marqué ko ci fonk say kilifa, marqué ko ci bëgg Serigne Touba. Kon li ñuy daal def mooy ñu wéyale, dañu doon dalal Baye Dame rek, waaye li ñuy daal def mooy jël kaddu gi daal di koy jox Baye ma Khady Thiall, moom mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Bassirou, bu yëkkate ay kaddu ba noppi leneen ndigal lu ñëw ñu jëfe ko. Kon Baye ma Khady, kaddu gaa ngi noonu.
Di siyaare ñëpp, waaye de biiral nuyoo sëriñ sunu sëriñ Moustapha Siñaan, nga xam ne mun naa wax ne maam Omar Siñaan mu ngi toog ci baas bi. Lu tax ma wax loolu mooy dañ ne diw moo diw moo diw gam laal te la ko laalal ne ko demal fu mu dem de moom. Bon sëñ Omar Ramata, maam Omar Ramata mu nga nee toog, ku waat ku ne doo lakk. Dama gërëm ñëpp dëkk bi rek, te it ñi ma bokkat dëkk bi xam ne du ma may nangu. Moo tax Ibu muy mag ak Omar Diané ak Pape Jaxate, ñun ñi nekk fii ak Mbay Sall mi nga xam ne lépp lu may def suma kër dama ne kaay mu ànd ci ñoom ñooñu. Saa bu ñu yëkkatee kàddu su ma nuyoo pare damay jox imaam Malik mi nga xam ne mooy imaamu dëkk bi. Yaakaar naa loolu laa waxoon ba Ibu. Kon moo dañuy gërëm ñëpp, sant ñëpp, dañaalal ñëpp rek ne nit ñi ñoo baax rek, waaye Makadi moom baaxut. Nit ñi ñoo baax waaye Makadi baaxut. Waaye maa ngi dénk nit ñi tuuti balaa ma joxe micro bi, mu ñu ne nañuy nangul may yi nga xam ne moom la Yàlla da jox jaamam bi. Yàlla ñu def loolu, ndax sëñ Taala léeg-léeg su ma jógee futti daal bëggatu ko mën a dee, ma ne du ma ko def. Kilifa bokk ak at yu bari te man du ma weddi Yàlla. Foofu laa koy tënk, Imaam Malik.
Xam ne jógee nga ci dëkk yu ñu wër teew si ci cant Sëñ Tuubaa gi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Bassir woote na ko, waaye moo am ngànt génn, waaye moom ngàntam su ko bay càll fekkee ngànt nekku fa, su ko keneen wuutee ci njaboot gi it ngànt amu fa, ndax kàddu yi bay càll rek mënoon nañ ci sukkandiku Ndax fépp foo xam ne Baye Alaaji Keeba daan na fa dem ci këri kilifa yi, daan ca ànd ak moom, laata sun borom di dogal ca moom lam dogal ca moom, fekkoon na mu jël njaboot gi boole ko ak Baye Càll ñuy dox loolu. Kon ci turu borom dëkk, nee na mu ngi leen di nuyu, di nuyu mbooleem gan ñi fi teew, waaye di nuyu mbooleem tut tànk yi nga xam ne ñoo nekk Nguy, ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne njaboot gi taxaw nañ ko ci seeni kilifa. Nee na loolu mu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, ndax liggéey bi nga xam ne keroog bu mu déparé ba léegi ndawi dëkk bi jàpp nañ ci jàpp ba nga xam ne moom lañu waroon a def. Kon nee na du def lu mooy sant leen, gërëm leen, ndax mënoon ngeen a nekk ci leneen ba fitna fekk ko ca, te su boobaa it la ko ca yoon sant rek la cay def, waaye ndokk bi ngeen dawee dem ci Seexul Xaddim. Nee na loolu mu ngi ci sant ndaw ñi, waaye mu ngi ciy gërëm it kilifa yi nga xam ne ñoo tàggat seeni doom ba teg leen ci yoonu siraatul mustaqim. Bu loolu weesu it, kàddu yi Baye Càll, daanaka lim waroon na wax lépp, ku ne xam na Baye Càll du nëbbul kenn dëggam. Lépp loo xam ne lu mu war a taxawee la ci dëkk bi, wala lu ñuy umbal loo xam ne dañ naan duñu ko wax, kon da ko fekkeewul, waaye su ko fekkee rek bu ko yëgee dina ko wax, ndem bu waxee wax ji dana faju. Di ko sant bu baax, di ko gërëm nag ci taxawaay bi nga xam ne ci la doomam taxaw, muy Cheikh Mouhamadoul Basir, ndax mënoon naa taxaw yeneen taxawaay yu bokkul ak yii, waaye ndokk bi ko Yàlla xiiree ci ak mbokk, xiir ko ci ak jaamu Yàlla. Ki doon wax léegi ci Sëriñ Daam ne daa deferu bay defere, tomb biñ ko ci indil mu ndaw rek la, waaye bu mag la ci ñun, muy Cheikh Abdoul Ahad Sall mi nga xam ne moo jiite association Magdane, nga xam ne Sëriñ Daam moo ko jàngal, yar ko. Bi mu ko delloosee fii, mënoon naa ne nekk ci yeneen i yëngu, waaye dañoo yëngu ci association yoo xam ne lii seen yitte mooy lépp lu islam, luy taaral islam ci dëkk bi rek, gone yi loola mooy seen yitte. Bi nu njëkkee dajale seen alal, bëggoon koo financé, waroon koo financé feneen, waaye dañ koo financé ci jumaa ji nga xam ne dëkk bi yëpp ñoo ko bokk, ñu dem peinture ko, fay peinture kat baag la ci aju yëpp. La ca tegu mooy mbaar moom nga xam ne Baye Babacar Ja joxe woon na ndigal, mbooleem weñ ngoo fa gis muy taxaw yenu mbaar ma, waa association Magadane ñoo ko joxe, te ka ko jiite sëñ Daam mi moo ko yar. Deux troisièmement mooy Al Azhar bee nga xam ne mooy école Cheikh Mouhamadoul Mourtada, fenêtre ya nga xam ne moo nekkoon ca bâtiment ba, ñoom ñoo yëkkati seen alal defar ko, dem monté ji ko fa, te loolu ki ko jiite di Sëriñ Abdoulaye Sall, sëñ Daam mi moo ko yar. Loolu la ñuy leeralal ki doon wax ne sëñ Daam dafa defere, dafa deferu bay defere. Kon ñi mu defer kenn la ci ki nga xam ne moo gën a ndaw te jëf na lu mel noonu ci àdduna. Cheikh Mouhamadoul Bassir nag, lii nga xam ne moom la woote, li tax nit ñi wuy si ko, kenn ku nekk dafa xool fan mooy métti ci yow, mu fajal la loola ak sa bëgg-bëgg nag ca la koy fajee. Muy lan? Dafa yëkkati alalam financé ko ci màggalu Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul, joxe ci ay oto yu bari, lijjanti sama classe nga xam ne dañ daan faraatu ay paas di ko jox seeni soxna, di faraatu ay paas di ko jox seeni njaboot, mu indil leen oto gratuite di ci def seen njaboot di màggal di ñëw. Mu ne loolu doyut, damay jàll Medina Baye, dem Nguy Baye Gueye, financé fa ñaari oto yoo xam ne duñ ca fay benn dërëm, may yëkkati sama xaalis fay ko, ñu yóbbu Medina Baye, ñu dem gàmmo ji del siwaat, ndax mag gàmmo ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu ci waay financé rek suñu borom fay la ko. Addee jooju keroog ba ñu koy yóbbu di ko yëg sëñ Daam mi la may xat-xat ca délégation boobu laa bokk. Loolu nag moo waral su wootee nit ñi dañuy sawar a wuy si, ndax kilifa gu nekk kat bu sañoon sag njaboot ka nga cay dégg mu la cay dimbali, daa bëgg njaboot ga jëm ci kanam. Kon ku lay dimbali ci li nga mënul wala li nga mën te métti ci yow lool, ki la ciy dimbali boo sañoon su wootee heure bu nekk nga ñëw wuy si ko. Kon Baye Thiall, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant say mbokk yi nga xam ne ñoo fi ñu bokk yend tey, ñu jógee fii ba Mbirkilaan ba Kër Mbukki, ñoom ñëpp kenn ku nekk ñëw na ci bis bi tey ci jàngum alxuraan mi. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Soxna Ndey Diouf ñoom it ñun ñu ngi koy sant bu baax a baax, di soññ yeneen i soxna yi nga xam ne ñoom la bokkal dëkk bi, bokk ak ñoom gox bi.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Daaw dañ fee daje woon, ñaanoon Yàlla ci bés bi ñu fekkee ren. Kon suñu Yàlla mayee ñu dajee haat fi, kon dañuy dolliwaat santaat Yàlla ci bés bi. Ñu ngi jël suñ kàddu ci kàddu Baye Dame Ndaw di ko tàmbalil tuuti. Li ñuy def mooy ñu ngi nuyu sëriñ bi, sëñ Dame Kër Layen, ñu ngi lay nuyu ci kàddu sëriñ Taala, ci kàddu sëriñ Dame Ndaw, ci mboolem waa Nguy Tiijaan, ñoom ñëpp ñu ngi Ñu ngi lay ñaan digal nag di jël suñ kàddu. Li ñuy def mooy lim tuuti rek ci ñi nga xam ne ñoom la Baye Dame Ndaw àndat. Mi ngi ànd ak Baye Mahmoud Ndaw, ak Baye Talla Mbaye, ak Baye Khady Salaan, ak jigéen ñu bari. Dama ciy tudd ñenn rek ndax temps bi la ñuy bëgg a rawale, te Bass daf ñuy defal loo xam ne dafa rëy bu baax. Ànd naag waa Kër Mbañi yëpp ñu ñëw ci bésam bi. Baye Dame Ndaw nana mi ngi kontaan bu baax, di sant Yàlla bu baax, mi ngi gërëm it, day nuyu it, berndal nuyu Baye Makadi Càll ak magi dëkk bi ñu fekk ci place bi yëpp. Mi ngi leen a nuyu ne leen jëf ji rafet na, bés bi rafet na, bés bi màgg na. Bass, sëñ Bass moo xam bés tuddee ko ko, dara jaalee ko ko, loolu mooy lu rëy. Bis bu taaru bi, sant Sëriñ Tuubaa, bis bi dafa rafet, dafa jekk, dafa set, dafa sell. Mais Basiiru moom foo ko mas a fekk rek ci lu set, ci lu sell ci la war a taxaw. Kon bés su la Yàlla mayee bés, Yàlla dippee la sa tooma, nga indi bis bi ci Nguy, loolu Sëriñ Dame Ndaw na mi ngi lay gërëm bu baax. Gis na fi nga ko teg, gis na yëg gi nga xam ci moom, gis na yëkkati gi nga ko yëkkati, nana yaa baax, sa xol bi set, nga xam gis-gis bu rafet, yëkkati ko jox ko daraja boo xam ne moom xam na darajam xàggut foofu. Kon su fekkee lépp loo yëkkati ne ko Baye Dame, nuñ cee defee, nuñ cee waxtaanee, da dawal sa oto, da ñëw këram, da joxe sa xalal, li Malick doon wax léegi, ñëw gàmmoo fi ñu weeru fekkoon daaw, mu yëkkati ñaari oto ñëw andil ñu ko ci dëkk ba, ne njaboot gi nañ dem Medina Baye, te bésu Baye Niass mooy bésu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, te yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ku cay liggéey ku ne sëñ Touba ngay dimbale. Kon sëñ Bass, jërëjëf. Dëgg-dëgg ndaw lu taxaw ci yaakaar yi mag ñi nga, ndaw lu taxaw ci nekk royuwaayu ndaw yi ci àddina bi la. Kon gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Baye Dame nana su amoon kàddu gu ëpp gërëm ak sant dana la ko def. Bass nit ku baax la, Bass nit ku baax la, mu ne Baye Dame xaritam la. Mi ngay gërëm waa dëkk bi yëpp, mobilisé nañ ànd ñëw ci bis bi yéen. Dañuy wax ne rek ndaw lu baax, ndaw lu jub, dëkk ci dëkk day nekk wëllëru dëkk ba, day nekk tiitaru dëkk ba. Te Bass loola def, nit ku baax la, nit ku am njëriñ la, nit ku yëg nit ñi la, nit koo xam ne ci lu baax rek lay daw. Kon moo tax soo xootee mag ñi ñëpp daw ñëw fekk si la, li nga xoote moo ko jar. Kon Baye Dame, dama lay tàmbilil, andi na ombologam, da ko xeeb nag lool lool lool. Xam na na bi nga koy tuddee du xaalis a tax, yëg la rek ak bëgg-bëgg. Te gis na sa taxawaay bu baax, bokkam yi yëpp gis nañ fi nga ko teg te nawloo nañ ko. Gis nañ yëg gi nga xam ci moom. Nee na indi na enveloppe def ci lu tuuti mën a jënd ndox, mu def ci 10,000, da ko xeeb bu baax a baax a baax. Baye Dame Ndaw, xesenal ma nag, du xes fa la neex, waaye il faut que nga jottali sa kàddu, gën a maasale tuuti. Su ko dee nga jox Basiru, waaye Basiru ñun ñëpp gërëm nañ ko, Sëriñ Talla gërëm na ko, waa dëkk bi yëpp gërëm nañ ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ndaw la, yal na ko Yàlla def mag.
Di wax ndokk comme ni ma ko waxee woon démb, sëriñ bi daf ñu daan wax mu ne xew bu amee di xewal mbégte, nga dem ca ndokk comme ni ko boromam ndokkoo, nga ne ko ndokkel naa la. Sëñ Bass, ñu ngi lay ndokkel bu baax, di leen jotal nag suñ nayoo ab sëriñ Mawlana Cheikh Nasirul Hadara. Bi may ñëw ma dem fa moom, mu may yóbbante ay kàddu ci Bass mi. Mu ne mi ngi lay xool bët boo xam ne rëy na ci moom torop. Mi ngi lay ndamoo di la sagoo nag bu baax a baax a baax a baax, yow ak sa baay ak sa yaay. Loolu la ma wax ne bu ma si lu wax ci gàtt gàtt naa la ko wax. Di wax ne nag maa ngi nuyu ñun ñëpp suñ sëriñ mooy sama tooma. Di wax ne nag maa ngi jéggalu bu baax, di ñaan ndigal ci fii ma toog. Dama xoyof nii dégg toog gi ma toog dend ak yow. Su ma ko mënoon fee lay toog. Su fekkoon duutoon yàq programme ab jàmbur ne ma kaay toog fii, ma ne duma fi toog, konoon fee lay toog. Waaye maa ngi lay ñaan ndigal te nga baal ma xaq, maa ngi lay ñaan ndigal di la yóbbante it ak bàttale Ci mboolem koo xam ne ànd ak moom sama nayoo, maa ngi leen ay nayu di leen tatagal bu baax ci bés bi nga xam ne tey maa yow ñoo ko bokk. Ñoo ni doo ci ay tooma, ni doo ci ay jikko, ni doo ci kuñ bëgg. Kon loolu sant Yàlla la, xewal la Yàlla may ñu ko. Yàgg naa la sopp bu baax, waaye mosumoon a foog ne Yàlla danañu boole aat niñ boolee ay tur, boole aat ñu toogaat fi yéen teen ñun ñëpp ñu tagg Rasulullaay. Loolu sant Yàlla la, maa ngi koy gërëm. Maa ngi santaat Yàlla beneen yoon ci sa àndandoor mooy Bay Màlle. Naka jëkk nit la koo xam ne nii man yàgg naa wax ne Moussa ak Haarona ba tey mi ngi fi, ba tey mi ngi fi. Fu nit mos a gis Bay Daam rek gis nga fa Bay Màlle. Alhamdulillah, loolu moo rafet. Waaye nag ma ci fi ma kii Bay Malick ja daanale ci bés nit bi ko Yàlla bindee may ko xel de ndaw, Yàlla ku bëgg ndaw la, waaye nag ndaw lu baax. Koñ bii bi la fi Yàlla asiyee, nga xam li nga du, xam ki nga du, xam ki nga war a liggéeyal, samp ko ci koñ bi yéen nga muy ab jant ci koñ bii, sa nawle yeeg sa rakk yeeg sa mag yépp da xool ci yow. Gune gu fi juddoo dana baax kaar masha Allah. Bas jërëjëf, sopp nga ma, waaye ki la njëkk a wax ne la dama la gis sopp la, mënoo koy jot, waaye nag maa ngi ci sa biit da wëndeelu. Wallaay maa ngi nuyu ñëpp di balu ak. Dañuy wax ne nit bu kontaanee waxam mën naa ëpp wala mu is, waaye mbooleem ku fi ñëw maa ngi laay wax ne yow nga santal ma sa bopp. Su ma limee ku ne dafay yàgg te day gañe temps bi, waaye kenn ku ne fi nga toog nel sant, maa ngi lay sant, nga santal ma sa bopp. Kon bay Daam, jërëjëf, taaral nga jotaay bi kaar, yaa baax tooyof, masha Allah. Sa maanaam sa dox ci Ndukumaan, xew lu ma dem muy xewal lislaam rek fekk naa fi toomaan, muy nit ku oyof. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla wér kàkk, wér kàkk gu ànd ak gudd fan ak tiranga, àndale ko ak barke. Yàlla may ñu sansu ñu bokk ci jaam yi sant Yàlla. Yal nañu Yàlla may loolu, barke Mawlana Cheikh Ibrahima. Kon maa ngi jéglu dabal ak asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di ñaan ci dooley borom Touba, ku fi teew yàlla na sa lépp baax, barki Cheikh Ahmadou Bamba. Mu mel ni dama ne woon sax du ma yëkkati benn kàddu, waaye damay wax lu gàtt rek ci lii nga xam ne bëgg naa koo leeral. Ndax ku toll ni Serigne Dame Ndaw ak ku toll ni Serigne Dame Siñaan ak Serigne Malle Murit, ñoom ñépp ñu bàyyi seen yitte ndax sama jëmm ju xeebu ji. Sëñ bi, loolu ku ko am bu la neexee nga ne raw nga nag, barki Cheikh Ahmadou Bamba, te lu kawe la ci man, ndax teraanga la joo xam ne nit mënumaa defal lu ko gën a rëy. Maa ngi ñaan daal ci dooley borom Touba, yal na ngeen àggale te ngeen àggaleeg sago. Waaye maa ngi leen di ñaanloo, duma leen sax ñaanloo nag. Man damay faral di wax ne bu ma demee ci kilifa du ma la wax ñaanal ma, dama naan la dogul ma mu am, ndax tëwu leen mën ngeen ko. Ndax dama ànd ak gaañi ñu dem, ma jàkkaarloog Maam Cheikh Anta Mbacke ibnu Cheikh Mourtada Touba Gagnic, ku ñëw ne ñaanal ma, ma ne leen man ñaanluwu ma, man damaa bëgg nga dogul ma ma am, te damaa bëgg nag bokk ci milliardaires yi Sëñ Touba yi. Ba ma ñaanalee loolu it maa ngi sant ba lu ma bëgg a def def ko. Yéen nag damaa bëgg ngeen ñaanal ma ma gudd fan ak gaa yi may àndal ñépp te wér, waaye naa bari seefaa nag moom. Xaalis dama koo bëgg, dama koo bëgg a bari le, ndax man li ma bëgg a def xaalis a ko mën. Xaalis daal laa bëgg ngeen ñaanal ma ko ma bari la ko lool, te it du ma ci def safaan. Man borom Tuubaa dong nga ma gondi, kenn ñoru ma, barki Cheikh Ahmadul Khadim Mbàkke. Waaye suñ borom dafa dogal sëñ daam mii, suñ borom dogal ma mos a toog yor téléphone di seetaan muy waxtaan, ma xool ko ma ne leen kii dama koo bëgg. Te olof dane ku def ci li la jaral perto, te moom jaral na ma. Dama laa bëgg, nëbbuma ko. Te man bu ma geesee ne diw dama koo bëgg ba nit ñi dégg ko, damay sàmm loola nag, ndax wax naa ko ba nit ñi dégg ko, kon dootuma ci dellu ginnaaw. Bëgg gu wér la te muy lu wér ci man.
Te nee naa la loo ne maa nga ca. Loolu moom daw ma ci ginnaaw, amul lenn lu ma ci daw, lu wér la. Maa ngi ñaan yal na nga àggaleeg sa sago ci dooley Cheikh Ahmadou Bamba. Man li tax ma bëgg Baye Niass, dama koy leeral, nit ku nekk da ngaa yor xol di bëgg. Borom Touba nag mooy sama lépp, waaye damaa bëgg Baye Niass lu ci waay mën dara. Waaw, ragal féete day xañe wërsëg. Te olof dañ ne kuñ dane kuñ naan yaa fi man, yaa fi man, te saa yoo xeexee ñu yónnee la say dàll, mënoo fi, dañ lay jay. Waaw waaw waaw. Baye Niass dama ko bëgg ndax mu xaddamu Baye Niass ma jàngal man ba ma fer ijji ba xam li xew. Ba pare it dox sama dox nag soriwut, waaye xam naa li xew, li gaa yi naan du ma ngaaka, looloo ma dal. Maa ngi bëgg naa daal ngeen ñaanal ma ma gudd fan te wér tàggale. Sëñ Daam si ñaan, sëñ Malli Murit, loolu dama leen ko sas. Sëñ Daam, loolu dama leen koo sas, naa gudd fan wér, dara bañ maa kar. Loolu daal laa bëgg ma àggale.
Billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ghurri almayamin wa man tabi'ahum bi imaanin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Nuhayyikum bi tahiyyati lislaam, tahiyyatu ahli ljanna min indillahi mubarak, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waaw, bu ma leen nuyoo du ngeen ma fay. Yàlla na nu Yàlla boole yool bi ci darajey Sayyiduna Muhammad. Di nuyu koo xam ne kenn la ci ñun, muy Sëriñ Basiiru Sàll, borom tawféex. Yàlla na sa tawféex di dolli ko. Olof nag day wax ne buuse lu mu wax ci bëyu feebar rek ñu ne der baa tax. Ndax man ak moom Yàlla noonu la nu boolee. Kon nuyoo rek laa la mën a def. Di nuyu comme ni ko kilifa yi waxee, Baye Malle Murit ak Serigne Dame Sañaan ak Serigne Dame Ndaw. Waaye ñaar ñii boo gisee ma sawar a jël kàddu ci seen kanam, ki ma gën a bëgg ci kaw suuf ginnaaw Seydina Muhammad dañoo bokk ak moom, muy Balaaj Malick Wilane ci kër Moodu. Maanaam kuy dox ci kaw suuf ginnaaw yonent bi, Balaaj Malick moom la gënal. Waaw, loolu moom lu leer naññ la, parce que moo ma jàngal alxuraan, te alxuraan laa gën a fonk ci Yàlla. Li wàcc ci kaw suuf si yëpp alxuraan laa ci gën a fonk. Ku ciy tegu nag tegu ca, xaw ma nag ku ca topp. Ñoom ñii dañoo bokk ak Balaaj Malick ci mbokk gu wér. Xaw ma lépp, waaye am na lu ma ci xam. Waaw, xaw ma lépp moom, waaye am na lu ma ci xam. Xamit fi mu leen tegoon, xamit ni mu leen defoon. Dañ daan añ ba 2 heures ci bëccëg, mu ne ma: "Thomas, demal kër laay jën li ma guru," ma dox ko dem. Wala demal daaru ca yaa at, ma dox ko dem. Loolu def naa ko miraaran. Te ñoom ñaar ñi saa buñ dajaan ak moom, gis naa wàccuwaay wi mu leen di jox. Weneen wàccuwaay wiñ am ci sunu jëmm mooy sunu waajur di imaam, seen gàmm ko ci kër Laayeen moom moo ko daan waxtaan at mu ne. Oustaz Omar Siñaan woo na ma ci ay yooni yooni yoon, saa bu ñu ci wooyee rek Yàlla dugal ci ngant, waaye bisañ ci bisi dinaa ñëw ci seen bis ba incha allah. Di nuyu sëñ Daam Ndaw, moom damay wax ne ndawalu guddi la, ku njëkk daj rek da ngay jàpp ne yaa daj lépp, ndax njariñ képp la. Yàlla na dolliku. Di nuyu sunu imam Baye Ousmane Sock, nit ku woyof, te mbaxana li ko bàyyi ci kaw bopp mooy woyof. Te gis nga loo bari bari xam-xam, loo dàq dàq julli, loo mën a mën a saraxe, te diis gan na ba mel ni móol, yowmal xiyaam sawara nga jëm. Waaye Baye Ousmane lu ko may wan a mën a waxal xam ne nit ku woyof la, ku baax la. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Di nuyu Baye ma xari nga xam ne moom lu ne dana koy wax gaañi, waaye nun suñu jëmm yi saa bu ñu ci gisee rek Di nu bàyyee xel kàddu gi ñuy too téye di ci tudd turu Sëñ Tuubaa yi, mu jox ñu wàcc waayu këram. Saa bu mu fi ñëwee, lu fi mën a xew te ma fekkee ko, bu nuy ñaan man lay jox ne ma ñaanal, te maag doomam ñooy ànd guddeeg bëccëg. Lu nuy def ci lu jëm ci diine man la cay wax. Di nuyu Serigne Mbaye Diagne ci turu imam, di sama xalifa, di mag moo xam ne ñëpp ngéejoo nañ magoo ko ngir mbaaxam ak woyefam ak jàppale gum nu jàppale. Waxtaan wi nag du gudd waaye du gàtt, ndax ki nuy waxtaanee moo ni toll muy borom Touba. Waxtaan wi ci sëñ Touba lay commencé, yem ci sëñ Touba. Cheikh Mahamadul Basir, danga woote loo xam ne farata la, muy sant Yàlla. Yàlla dafa wax ci alquran ne la in shakartum la asidannakum. Waaye lam terminé aaya ba moo ëpp importance te moo jar a bàyyi xel te moo war a tax kenn ku nekk ci ñun war a sant. Yàlla dafa wax ci alquran ne la in shakartum, su ngeen ma santee man Yàlla, la azidannakum, ma dolli leen. Waaye wala in kafartumu in asabi la sadid, su ngeen weddee sama yar bi damaa jege lool, mbugal mu tar laa yor, te kenn du ma jox sens interdit. Ku dul Yàlla am na fuñ la interdit. Hatta ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, digganteem ak borom amul benn intermédiaire, mais ku dul moom am nga sens interdit laa wax. Président de réew mi amu fi sens interdit, waaye am na meneen réew mum dem dañ ko fay jox ndigal di ko bàyyiloo ndigal. Kon ku dul Yàlla am na foo commencé, am na foo yem. Yàlla nag ba fi lépp nekkee moom rek moo ñoom ñoo fi nekk. Ba fi dara nekkutoon Yàllaa fi nekk, te bu fi lépp bàyyee ko moom képp moo fi des. Dafa wax ci alquran ne bu nit ñëpp faatoo ba na ci biir suuf si, nit ñi daañ tëdd ci biir suuf si 40 at dara du yëngu, ñëppay na ci biir suuf si. Yàlla taxaw ci kaw suuf si di bàkku naan limanil mulkul yawma, limanil mulkul yawma, benn baat kenn du ko tontu. Yàllaay tontuwaat boppam ne lillahi waahidil qahar. Tey ana kan muy buur? Ay na abnaul muluk, ana doomi buur yi, ana ñi daan lekk sama wërsëg daan jaamu keneen ku dul man Yàlla? Kenn du ko tontu. Yàllaay tontuwaat boppam ne lillahi waahidil qahar. Moo tax sëñ Tuubaa tënk ñu ci sëñ Tuubaa tënk na ci alquran ak sunna. Dafa wax ne man Cheikh Amadou Bamba sama yoon wii maa ngi ko tabax ci alquran ak sunna si sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne bannaytu taati bi tibaa'i bi sikri wa sunnati wal ijmaai. Sëñ Tuubaa nee ne yoonu murit dama koo tabax ci alquran ju leer ak sunna si sayyiduna Muhammad. Kon murit bu xëy bala ngaa naan café Touba wala ngay toog ci boolu ndékki bi, war ngaa jàng donte ñetti isi bi alquran la. Tey sama waxtaan xam naa ne fi ma koy tënk mooy tarixa yoonu murit yan charte la am, parce que tarixa bi boo ci nekkee dafa am ay charte. Du xëy ñawlu bàyyilaat takku maxtum te jukki xasaay tanaan murit la, loolu ku ne mën na ko. Kon wax naa la yoonu murit ci lan lañ ko tabax, muy alquran ak sunna si sayyiduna Muhammad. Wax na ca maqaaliqu niiraane man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli. Sëñ Tuubaa nee na képp ku bëgg yegg ci Yàlla borom bi na nga jàpp si sunna si sayyiduna Muhammad. Moo tax Baay Ñas bi muy bind Ruuxul Adab di wax tariqa tijaan ci lan lañ ko fondement, dafa wax ne yaqulu Ibrahim najlul haaji Abdul ilahi badrinal wahaaji min baadi bismillahi summa alhamdi lillahi si tawli asimil majidi nasihatun minni ila ixwani faltumsiku tariqatu tijaani tariqa mahdil fadli wa ridwani ustasa bi sunnati wal furqaan. Baay Ñas nee na tariqa sayxuna tijaan ñi ngi ko fondement ci alquran ak sunna si sayduna Muhammad. Kon mag ñi ñoo bokk benn boolu añ bu ñuy añee, ñoo bokk benn ndoxum raxasu. Ay kër nag lañ bokkalewut, kii dafa dëkk nguy tijaan, kii dëkk nguy murit.
Waaye bu allahu akbar jibee ñooy bokk jàkka ju ñuy daje. Gis nga, nanu bàyyi di sosal mag ñi ci seen ginnaaw. Sëñ Tuubaa dafa wax ne bind naa bàyyi fi, jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, kon wàccoo naa ak yéen. Sëñ Tuubaa nag boo ne Seyduna Muhammad doo dox ci kaw suuf bañ ne la kii bind na lu toll ni li Sëñ Tuubaa bind ci kaw suuf si, déedéet. Keroog wax naa ko daayira bi amoon njeyeen, am ku ne ma Sëñ Tuubaa 7 tonnes 500 la bind, mën na ko defal ndànk. Man mi ngay waxal du ma jaahil ci yoon wi, xam naa li xew. Bi ñuy waaj màggalu Tuubaa bu 2023, man ak Gana Messere ak Ablaye Diop Bisri ak Saliou Samb toog nañ di def benn jataay boo xam ne dañ doon gëstu Sëñ Tuubaa ñi mu seexal ñaata personne la, mais ba léegi may wax ak yow xamuñ nombre bi ni mu toll, xamuñ ko ba léegi may wax ak yow. Sëñ Tuubaa am na seexam soo xam ne wootu wuñ mbooloo, kenn xamu leen ci réew mi, te bu yowmal qiyaamee dañuy taxaw bàkk. Sëñ Tuubaa moo wax ca jaawartu ne bahaabiyallaahu kiraamal qurra wa bi baqaa iya nabiya sarra. Yowmal qiyaam suñu borom damay téye di ma xalantoo ne ku am waaju mel ne Ahmadou Bamba génnee ko te ñëw. Waxuma Sëñ Tuubaa, waaye Alaaji Fallu Mbàkke di rakki sëñ Mourou Moussa. Sëñ Fallu dafa wax ne yaa raaxilan misla sayqi mahlan fa lastu taraahu. Yow mi jóg di wër ku mel ni sëñ Tuubaa, toogal dafal ndànk, mahlan defal ndànk, fa lastu taraahu. Ku mel ni sëñ Tuubaa bët du ko gis, nopp du ko dégg. Sëñ Tuubaa nag lépp lu ko nit bëggee da nga ko cee delloo njukkal, waaye fi ko Seyduna Muhammad yegg ñun sunu bëgg jegewu ko sax. Dafa wax ne bi man bi hubbihi nasiitu layla wa sahaban wa fiddatan wa xayala. Layla jigéen la woon joo xam ne góor ñi dañ ko daan gis, ñii mu daan toj seen njàpp, ñii mu daan yàq seeni wirda, ñii mu daan tàggalikoo seen sago. Sëñ Tuubaa nee na bëgg gi ma bëgg Seyduna Muhammad moo raxas ci sama xol bi bëgg Layla, wa sahaban ak xaalis bi nit ñi jiiroo, wa fiddatan ak wurus, wa xayla. Dammi sama deret ji, deret bu dañuy ci doomu aadama day faatu. Léeg-léeg nga dégg ñu ne dem leen hôpital Kaolack fekk fa malade yi may leen deret. Sëñ Tuubaa nee na deret ji jox naa ko Seyduna Muhammad. Dammi sama deret, wa ahli ak saa yi ñoo ñëpp jox naa ko Seyduna Muhammad, wa awlaadi ak samay waajur ñëpp jox naa ko Seyduna Muhammad, wal wala daa ak say doomi bopp, samay doomi bopp. Kon mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidina hubbil maqaaniya wal alina wal walada. Mahat fa effacé na mahat bëgg gi ma bëgg Seyduna Muhammad moo raxas sama xol bi ba mu set wecc, dara nekkatu ci, yonent bi rek moo yëngu ci biir xol bi. Moo tax naar yi dañ ne ko asaaba qalbuka hubbul hibbi yaa sanada fa hubbu hibbika yamhu hubbakal walada. Yow Sëñ Tuubaa sa xol bi lépp far na ci, waaye Seyduna Muhammad rek moo ne ci biir di ci yëngu. Bi ko tubaab bi di jëlee ci tukkib géej gi, Sëñ Tuubaa mi ngi ñibbi si Sénégal le 11 novembre 1902 la wàcc Ndakaaru waaxu Moussa Siri. Keroog bi mu wàccee, maam Cheikh Anta di rakkam la njëkk a woolu, nee nañ ma wool Cheikh. Moo tax lu waay di def na nga jubóog say mbokk. Gis nga doomi baay yuy tibbante tànk, loolu war naa am fu ne ba mu des yoonu murit wii. Sëñ Tuubaa xoolal rakkam yim yor ñëpp moo leen defar. Dinaa la limal kenn par kenn. Maam Cerno borom Daarul Muxti mook Sëñ Tuubaa ñoo bokk baay, muy Maam Mor Anta Sali. Kii soxna Jaara muy woy juróom, muy Sëñ Tuubaa. Maam Cerno soxna Faati Isa muy woy juróom. Benn jigéen la Sëñ Tuubaa mos a jullee ci kaw suuf, muy soxna Faati Isa, woy juru borom Daarul Muxti. Sëñ Tuubaa ko dugal ci kaw biir bàmmeel. Moo tax bi sëñ bi nekkee ci tukkib géej gi, tubaab bi génn benn décret wax magi réew mi ne leen Sëñ Tuubaa génn àdduna, ñëpp jaaxle. Mag ñi di dugg ko génn di woote wante, ndax xam nañ ne bu Sëñ Tuubaa génnee jamono seen àdduna yàqu, parce que jamono boobu situation bi fi nekk kenn mënu koo seere ku dul Xaadimu Rasuul. Maam Cerno mag ñi di duggalante, soxna Faati Isa gis ko ne ko Cerno lu xew, parce que mag yàgg na ak Yàlla. Mu ne ko Cerno lu xew, ndax booba ba léegi gis naa seen dugg bi génn bi bari. Mu ne ko sa waaje de lañ wax ne moo wuy ji boroomam. Mu ne cam Cerno da ngay wax gëm waxi naafiq yi, te jigéen moo leen gindi keroog. Te fi mu sukkandiku mooy Keroog bi Sëñ Tuubaa di tukki ci tukki géej gi, dane ko: "Soxna Faati Isa, yow maa lay dugal ci kaw biir bàmmeel." Te nee na comme Sëñ Tuubaa ñibbiseegut te man faatooguma, wax ji du dëgg, ndax Sëñ Tuubaa lu mu wax dana ko def. Soxna Faati Isa, wuy juru borom Daaru Muxti. Sëñ Tuubaa mi ngi ko jullee ji bi mu tukkee ci géej gi ba ñëw, demaat Gànnaar def fa 5 at, demaat Ceen Jolof. Ceen Jolof la ko wooloo, mu ne xam naa li may wooloo, damay dee rek. Keroog bi mu yeggee la ko Sëñ Tuubaa jullee, dugal ko ci biir bàmmeel. Lal bañ ko teg mooy lal bi Maam Cheikh Anta jëndoon di ko indil Sëñ Tuubaa addiya, ñu jàpp ne sëñ bi day déclaré guerre. Lal ba ca lañ teg soxna Faati Isa, denc ko ci biir bàmmeel. Benn jigéen la Sëñ Tuubaa jullee ci kaw suuf, muy woy juru borom Daarul Muxti. Kon damay wax ne jubóog sa doomi baay, ñëpp war nañ cee roy Sëñ Tuubaa. Defar Cerno, sañc Tuubaa, ne ko demal sañc Daarul Muxti, yëkkati ay taalibe jox ko ko, defar ko ay soxna, sampal ko kër, te di ko dimbali ci teraanga fu mu toll. Bokk ak Seex Anta, Maam Mor Anta Sali. Te Maam Cheikh Anta nag ku jar a def attention la. Bay màlle Maam Cheikh Anta yaayam Maam Mor Anta Sali da koo mayoon wàcc. Bay màlle nee na feeg fajar du daw. Maam Cheikh Anta, soxna Anta Njaay Mbàkke mii yaayam, bi muy dem kër Maam Mor Anta Sali, maanaam dem néeg boroom kër yóbbu ko foon, dañ koo mayoon wàcce. Biñ ko mayee wàcc mu dem, seet bi nga xam ne moom la ñu war a muur mu sëy si, seet ba faussé rendez-vous, ne man dootuma ñëw ngir xeeb taalibe. Moo tax taalibe yàgg nañ koo xeeb, waaye buñ ñu xeebee, buñ xeeb suñu bopp. Te Alquran teral nanu ba ku fi waay solee jees neer ñu sol sa wet toog tey wax baat boo wax ñu wax ba ca topp. Loolu Alquran moo ñu ko defal. Soxna Anta Njaay Mbàkke bi mu demee, seet bi faussé rendez-vous ne dootul ñëw, mu dajale mag ñi na leen bisu xew mi kenn du ko fomb, te moom njëkk lañ ko mayoon mu dem wàcc yi. Jigéen ñi xam nañ luy njëkk. Bi mu demee, soxna si ñu waroon a muur ne moom dootu ñëw. Soxna Anta Njaay Mbàkke dajale mag ñi ne bu fekkee ne Maam Mor Anta Sali dagan naa ko ngir ñu war ma koo mën a fasal soxna, nañ ma ko fasal ma toog sëy fi, waaye seet gi moom kenn du ko fomm tey. Allahu akbar. Volontaire la jël, jël volontaire, mag ñi takk sëy bi, sëy bi continuer. Kon ma soxna Anta Njaay Mbàkke moo yóbbu ci boppam Maam Mor Anta Sali.
Soxna Anta Njaay, wàcce nga jot nga yaaram, jut yilimaan gàlli wuloo ci maaram.
Soxna Anta Njaay, wàcc nga am nga yaaram, jur xilimaan gàlliwu leen ci maaram. Soxna Anta Njaay moo yóbbu boppam kër Maam Mor Anta Sali. Soxna Anta Njaay it moo wuutal boppam wujju, lu jafe ci jigéen ñi. Suñ la leeree ne kër Baay Malle am na koo fay bëgg, dañuy xool waa ji ne ci koñ bi tey bind téere wala muy fas, moom kay defal ma xel mi bu mu fu jubooti. Waaw, tibbal ma tànk bi dalu carax wi gisoo ko, musóor gi mu doon musóoree boppam bi wala njàmpi gi mu daan sango, wutal ma ci dara rek indil ma ko. Soxna Anta Njaay moo wutal boppam wujju, waaye Sëñ Tuubaa fàttewu ko. Gis nga nit ñi dañoo seytaane te mën a dugg lu seen yoon nekkut. Maam Cheikh Anta bu teewaan ci génnu fasu Sëñ Tuubaa yi topp ci ginnaawam, ñu naan ko yow ni nga ñàkkee fayda, sa doomi baay ji lum la ëppale ba nga topp ci ginnaawam. Maam Cheikh Anta na leen jaral na ma sa doomi baay ji nga topp ci ginnaawam di lëfër lëfëri. Maam Cheikh Anta na leen jaral na ma. Bim ñëwee Sëñ Tuubaa ne ko Cheikh, ña la doon wax loo leen tontu? Mu ne ko man de dama ne leen jaral nga ma. Mu ne ko tey ngay xam lu ku ma jaral li muy am. Maam Cheikh Anta mooy borom dërëm ak ngërëm. Réew mii di Sénégal, boo doon lim milliardaires yi fi njëkk am, rakki Sëñ Tuubaa la di Maam Cheikh Anta. Moom la Sëñ Tuubaa njëkk a seexal ci yoonu murit, may ko Daaru Salaam, boole kook 90 dongo ak juróom-ñeenta, boole ko ci moom muy 100. Maam Cheikh Anta bi muy seex booba amagul 20 ans, booba at yi ma am booba Maam Cheikh Anta amagul, te rakki Sëñ Tuubaa la. Ba tey sëñ Masamba rakki Sëñ Tuubaa la. Sëñ Masamba bi muy gane jamono dafa fekk Maam Mor Anta Sali génn àdduna ba am juróom-ñaari weer ci biir suuf. Sëñ Tuubaa ko tudd, moom xamut baayam. Am na mag ñoo xam ne nag boo leen fi booleeg se boo leen boo faatoo yow mi kilifa gi bàyyee leen fi ak seeni rakk, xam nga nu ñuy def? Jël nag yi jaay, tëdd ci tool yi, te naan bàyyi bàyyiwul dara, lekk lépp. Te nañu bàyyi xel alalu miraas. Bëri na ko tëdd hôpital, ordonnance bu ne ñu ngi ko koy wutal, li ko jàpp mooy àq doomu aadama. Bëri na kilifa yoo xam ne ni ñu leen miraasee baaxut. Mos naa dem miraas moo xam ne fii ci Saalum la amoon benn dëkk.
Ñu teg fa wenn fas di ko jaay, ne comme alalu miraas la, fas yi waroon naa jar 50 000, ñu ne comme alalu miraas la nañ ko jaayee 30 000. Ma ne kaay leen, l'islam waxul loolu. Fas buy jar 300 000 nañ ko jaayee 300 000, teg ko ci taabal ji ne ko tippit ci digg bi. Liir bi njëkk a juddu 1990 ak ki judd 2025 ci 5h30 moog mag ma juddoon 1990 ñooy tolloo ay cër. Gis nga, nañ bàyyi sartay lislaam yi ñuy xëtt te di ko def ci seen nafsu bakkan. Kilifa yi balaa leen njaboot gi déggal nañ fexe déggal Yàlla. Mais kilifa goo xam ne lu la neex nga def ci sa biir kër. Am na jigéen ñoo xam ne sëy sëy yiñ toog ay naqar rek lañ fa toogee te ay kilifaa leen fa teg nekk ci seen jàmm. Te loolu lislaam waxu ko, alquran waxu ko. Alquran dane wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Ñaar ñi ñuy fasal ab sëy, ku góor ki na nopp, ku jigéen ki nopp, waaye forcé jigéen dugal ko ci sëyam, ñi koy muur muy jooy, ñii noos muy jooy, oto siir bi dem muy jooy, yaayam ak baayam ñibi topp yi ñibi muy jooy. Yow àq ji bu la toppee yow mal xiyam foo jëm, foo jëm? Kon kilifa yi balaa ngeen a def ndaw ñi bëgg leen yilif, nangu leen Yàlla mu doon seen kilifa. Li may wax nag du samay wax, alxuraan la. Sëñ Basiir, sa bis noonu rek la mën a demee. Kon li ma bëgg wax mooy lii may wax fi la sëñ Tuubaa nekkoon. Sëñ mag bi da daan def képp ku muur rek nga dem da ngay ñëwaat. Maam Thierno nag na ko Mbàkke, yow ni ngay defee ak ñun ni ñuy defee day wuute. Ñun suñuy mayee nit dañ koy laaj ba xam moom bëgg na, laaj ko kañ koy yóbbul ndax bëgg na. Suñ bëggee ñoom ñaar ñu soog leen a boole. Sëñ bi commencé sukkandiku ci xalaatu borom daaru booba. Kon kilifa warta bañ doomam jox ko xalaatam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax Yàlla da ko doon del diisoo ak sa waa kër. Kon jamono dafa soppeeku, am na yoo xam ne mag ñi sañoon nañ ko, waaye jamono bii ku ko def doo ci jëlee ndam. Yàlla na nu Yàlla doole dimbali ci darajey Seydina Muhammad. Xam naa fi may tëjee sama kàddu ci kenn rek la, muy Cheikh Mouhamadoul Bassirou Seck borom Touba Saloum. Kooku nag bala ma koo tudd, am na ñu may laaj addiye joo xam ne man maa ko waroon a jox ñaar ñii, sëñ Basiiru, Seydina Omar, sëñ Mbaye Diagne, Alaaj Diagne mii jàkkaarloog man. Addiye sëñ Basiiru Seck laa leen di laaj, ma siyaaree ko sama kilifa yee sëñ Basiiru.
Ah, délégation bi yegg si léegi di Nguy famille, day jàmbaar lool, dëkk bi rek yitteel leen, sagub dëkk bi yitteel leen, lu yëkkati dëkk bi yitteel leen, lu yëkkati tund wi yëpp yitteel leen. Ñuy ay jàmbaar, dëkk ci dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, màgg ci dëkk ba noppi doon ay jàmbaar. Kon li ñuy daal def mooy dañu leen di daal di jox kaddu gi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mboolem ku fi teew ci turu soxna Ami Ndaw, nga xam ne bëggoon na teew fii waaye dafa am gànt ndax dafa tukki. Bis bi rëy ci moom lool, te bis bi ku ko xam ku ne xam ne bu ñu la ko tuddee war naa rëy, ndax bis boo xam ne ñi fi teew ñëpp tey seen xol mu ngi xaju ci Yàlla, xaju ci yonent Yàlla Muhammad, xaju ci Seex Ahmadou Bamba. Bis boobu ñu jël ko tuddee la ko, loolu rëy na lool. Kon nee na kontaan na ci bis bi lool lool lool. Mu ngi ñaanal nag borom bis bi, Cheikh Bassirou, Yàlla guddal fanam, may ko wér. Ndaw la, mu ngi ci yoonu njub, te yaakaar naa njub rek la Yàlla bëgg. Te sëñ Bassirou, li lay xamal ne mu ngi ci yoonu njub mooy tey boo xoolee nguy ñëpp ngi teew, rawatina gan ñi, te woote ñu woy si la yombut. Tey mboolem nguy murit koo xool rek mu ngi teew, guy tijaan ñu ngi teew. Kon loolu njub la, yal na Yàlla baxee la ko, Yàlla guddal sa fan, Yàlla àggale say mébét. Ami Ndaw nee na li nga ko defal nii rëy na ci moom lool. Bu fe li ko gënaloon mooy mu teew, waaye ngant la xam, te nit nag moom ak ngant ñoom ñoo ànd. Kon kontaan nañ ci bis bi. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, bay Màlle, bay Daam, ñu ngi leen di nuyu, bay Daam Ndaw, ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar, di jox kenn ku ne wàccuwaayam. Yaakaar naa kàddu yi liñ ci waroon a wax, bay Malick Jami wax na ko ak bay Daam Ndaw. Kon ñun loolu rek lañ ci doon jotal. Def na nag enveloppe bu ndaw, xeeb ko lool, def ci 3000 noonu ñu jox la ko sëñ Basiru. Bismillah.
Soxnaa mi nga fi teewal, bu seetaanee image bi dégg kaddu yu xolam dana sedd. Li ñu naan picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf, waaye soxna Ami fa mu ne jëmmam képp a fa nekk, waaye xolam ak xelam yépp a ngi jataay bi. Kon yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral la. Ñuy siyaare bu baax.
Ki nga xam ne bi Cheikh Mamadou Bachir jàppee bis ba léegi mi ngi ko ànd ak moom, di kenn ci moom, muy Mouhamadou Lamine Dia. Cheikh Mamadou Bachir yëkkati ab taawam, woo kilifa yépp, ñu indi leer gi ni tuf, doom ji tudde nañu ko Mouhamadou Lamine Dia. Loolu nag teraanga gënu koo féete kaw, ndax ki la tudde doom bu sañoon saw tur du fay, bu sañoon doo fi jóge. Cheikh Mamadou Bachir ne mi ngi koy sant bu baax, rëccuwut li rëccuwut it la mu ko doon tudde doomam, ndax lu mu nekk nekk ndoo na ci ak moom, ànd ko ak moom. Saa bu ñu gisee Cheikh Mamadou Bachir lu mu xewle, bu ñu gëstoo gis Cheikh Mamadou Lamine. Nga xam ne ci misaal rek, bu dara doon ñëw jëm ci Cheikh Mamadou Bachir mii, mu doon loo xam ne lu warta jëm si ci moom la, bala moo yegg si Cheikh Mamadou Bachir, ci Cheikh Mamadou Lamine lay jaar ba noppi doog yegg si ci moom. Kon loolu gay Gaynde Saalum ne képp koo xam ne Lamine xam ne ne xaritu Cheikh Mamadou Bachir borom tawfeex nga, fu mu la gis dana la jàpp. Ne man bi ma ko xamee yàggul, waaye bi ko sëñ Basiiru tuddee doomam ci laa ko xam. Waaye boobaak léegi gis naa ci moom jikko yoo xam ne man bu ma amoon doom bu góor tey mën naa ko koo tuddee ngir jikko yooyu, ndax jikkoom yi rafet. Kon tubaarikàlla Cheikh Mamadou Lamine, ngërëmu kom ñaas ñaasam sëlëm di ndiw ko de. Te sàppes gunóor nag bu ñu jullee ba sëlmal, imam mbët dafa jaaru, bu fa jaaree rek sàppes sas moom. Sëñ Basir ne moom mii ne damaa njëkk a xam ay nit ñu bari ci lu yàgg, moom bokk na ci ñi ma mujjee xam. Waaye man bu ma xamee nit damay seetlu say jikko. Benn jikko laa njëkk a gis ci moom ba noppi, mooy boo yoroon dara ñëw takk ko ci buus gu vert, ne ko am lii maa la ko dénk, dencal ma ko, bu ma ñëwee dinaa ko jël si. Bu fa doon def at, bu dee 100 la mbaa muy 1000, nit ñëw jox ko dara mu am ci 1000, mu war a mën a jël 1000 boobee tekk ci buus gi wecce la ko. Da koy jaral génn dem wuti weccet, waaye du tekki mbuus googu di ci wecceeku. Maanaam bu defoon 100 at it, boo ñëwee mu delloowaat la ko ca nanga ko ko joxe woon. Loolu nag ak jub koy def. Dama nekk ak moom ci koñ, ay nit di jël seeni alal di ko ko dénk, tam gën faa néewi at, ma xam ne ku jub la. Loola tax xooluma beneen jikko ci moom, loolu rek dama doy. Kon waa Nguy Family la ñuy jox kaddu gi. Kaddu gi Modou Fall moo leen di jëlal kaddu, te ñu ñaanal leen ba association bi nga xam ne moom la ñu créé muy Nguy Family, ñu ñaanal leen mu yokk, ñu ñaanal leen ñoom it ñu gudd fan, ñu wér te bari le, te mboolem koo xam ne tabbiwutoon ci liggéey bi, suñu borom wommat xelam, wommat xolam ba mën a tabbi ci liggéey bi, ànd ko ak ñoom. Kon Alaaji Modou Fall, li tubaab naan vous avez la parole, kaddu gaango.
Asubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yenent bi, di sant suñuy ñaari wayjur bu baax a baax a baax, di tuub bu baax, di ñaanal aussi sama waajuru góor Baye Alaaji Keba Wilane, di ko ñaanal Yàlla dolli ko yërmande ak mboolem julit bu nekk barsaq fi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa association Nguy Family ñoo fi ñëwoon ci kaddu Ibrahima Sall, ñu ànd ak délégation bii muy El Hadj Diagne mi, sëñ Abdou Khadre Ndaw mi ak Serigne Babacar Sy mi. Bis bi nag Nguy Family mënu fi ñàkk teew, ndax ki nga xam ne moo aaye bis bi defal na lu ne Nguy Family, def na lu ne Nguy Family. Moo tax kon su xewlee rek, lépp loo xamante ni dañ ko doon def dañ koy bàyyi ñëw ngir teew ci bis bi. Kon sëñ Bass Tawféex duñ def lu dul di ko sant, di ko ñaanal Yàlla dolli ko tawféex, yokk ko sutura, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira ci barkeb Serigne Saliou. Di tuubaat bu baax a baax a baax, ndax Nguy Family moom ku ne ci la bokk, wax dëgg Yàlla, ndax moom tamit lim ciy def dafa raw lool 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 lool. Kon Ibrahima Sall nee na mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm ak ci turu waa Nguy Family yëpp ñu ngi lay gërëm bu baax, ba ci ban yi nga xam ne sax Gars yi ñu ngi ci toog, dañ koo joxe gratuite ndax bis bi, ndax moom mi def na lu nekk ci Nguy Family. Kon duñ def lu ne du ko sant, di ko gërëm, di xeeb nag bu baax a baax a baax mooy enveloppe bi nga xamante ni waa Nguy Family ñoo la ko jox. Na nga koy xeeb bu baax a baax a baax a baax, di tuub bu baax ci kàddu gi ak kilifa yi toog ñuy yëkkati kàddu ci biir mag ñi, ñoo ngi ciy tuubal Yàlla bu baax, di tuub bu baax. Jërë ngeen jëf.
Ah, jërëjëf Baye Modou. Ka enveloppe bi nga joxe, bi nga koy boo koy joxe ti del xool ni nga koy joxe. Bi ma rombee xaw tut ma daanu. Enveloppe bi daan nekk en état grossesse. Booy joxee te enveloppe bi mel nii, del xool ni nga koy joxee. Bu ma daan woon ci baas bi, dara du ko jar. Bu ko defee, Sëriñ As Diagne moom lay jox kaddu gi rek. Baye Mass Diagne, Sëriñ Mass Diagne moom mi nga xam ne moom mooy magi Cheikh Mamadou Bassir ayam di léppam. Bu wàccee kàddoom rek, ku ci nekk fa nga toog mën ngaa tàllal say loxo te wax amin. Te ñu bàyyi nag bu ñuy ñaan nga tàllal say loxo képp mel ni muuma bu munta wax. Ñaan amin moo koy mottali. Am na ñoo xam ne dañuy tàllal rek def nii rek, tàllal ba mu kii ñu raayoo dem seen yoon. Amin mooy mottali ak ñaan. Bu ñuy ñaan dee leen wax amin, mooy wala sëb cër mën caa génn ñëw ci yow. Kon bu ñu defee loolu ba noppi, ku ci nekk fa nga toog na nga tàllal sa loxo te wax amin. Te ñu ñaan nag ci Yàlla sunu kilifa yi yàgg fi, ñu yàgg fii ñëw, yàgg ko ànd ak ñoom, ndax sagub yoon wi lañu, sagub lislaam bi lañu, sagub tund wi yépp lañu. Bismillah.
Kilifa yi fi daje yëpp, di ci jiital Sëriñ Daam Señaan, Sëriñ Daam Ndaw ak mbooleem délégation yi nga xam ne ni ñoom lañu àndal tey fekkale si waa Nguy ci seen bés bii te Sëriñ Basiiru Sàll woote ko. Ñi am te mbégte mu rëy, ndax mënoon nanoo am beneen jotaay boo xam ne ni duñ ci jëlee tiyaabo, perte fa sun temps, te lii yaakaar naa ne képp ku fi jógee njëriñ rek nga fay jëlee. Loolu nag balaa ñi ciy sori, ràññee gi ñu ràññeeku ci loolu moo tax ñi beral képp koo xam ne ni jaral na la nga dagg sa temps ñëw fekkee si lii ñuy def fii tey. Ñi ko ciy sant nag moom mi nga xam ne nii moo ko woote, ndax am na ñoo xam ne nii ay murit lañu, waaye amuñu kàttan wala jot wala pexeem gis ñi nga xam ne nii dañ leen di wóyal xasiday Sëriñ Tuubaa yi, muy Sëriñ Xaadim Gueye wala Sëriñ Xaadim Kebe wala Cheikh Diop Mbay mi fi yegg si léegi. Kenn ku ci nekk mënoon a dem fu sori pour teg ko bët, te ñi omatal la ko indi ko ba ci biir dëkk bi fii nga mën koo déglu, mën koo teewlu. Ah, lii de tànk yi ñi ngi ñaan mu gën a yaatu ci dëkk bi, xale yi seen jubluwaay gën a nekk lii, ndax lii mooy ndam. Manuta ñàkk nag, ndax bay Nijaay Maxadi ku sonn ci tarixa murit bi la, def ci kàttanam, def ci temps, bés lii muy def nekkut luñ koy lu muy jàng, lu muy tari la, ndax da ci juddu. 2 minute 3 war na moto dem na Touba Saloum. Lépp lu sëriñ bi woote, xaarul ku dem, xaarul ku toog, moom day dem. Balaa muy dem nag dana tàggu ñi war a tàggu ñëpp. Loo nekk nekk xale dana ñëw ne la maa ngay dem. Kon bés su fekkee Yàlla dimbale na ko mu judd ci loolu, Yàlla xiir ko ci muy def lii, mënut cee ñàkk a am ndam. Nekkut lu mu sos, da cee sof. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla gën ko cee may ndam, fu mu ci bëgg a yegg mu yegg ca. Di ñaax xale yi nga xam ne ni ñoo koy jàppale ne nii rekk la, kenn mënul dara, loo bari bari pexe Kenn moom mënul dara. Dëkk bi yëpp mobilisé wu nañ jàppale ko ci bésam bii. Dëkk yi yëpp mobilisé wu nañ ñëw fekkale si ko ci dëkkam, ci bésam bii. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ñu ñun ñi nga xam ne ni fekkee nañ ko, ñu yàgg koy fekkee. Ñi nga xam ne ni ñoo daan fekkee bés bi te fekkee wuñ ko, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana ci daraja Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant bu baax nag, di beral loxo, di tuub nag ci kàddu yi sëriñ Daam ak ñaari sëriñ Daam yi. Ñu ngi leen di tuubal, ñu ngi tuub bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal yéen itam. Coono bi nga xam ne ni doomu aadama yi ñu ngi leen koy teg te lislaam rekk tax, wallaay bu fekkoon du lislaam, bu ñu leen wooyee du ngeen bouger.
Kon jërëjëf Serigne Mass Diagne, fa tabarakallahu, kàddu yi mënutoon a ñàkk nga yëkkati ko. Noo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di am mbégte lool ci kàddu yi. Yal na Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala fay la ci doole Cheikhul Khadim. Wax lu baax rek am njariñ, lu baax képp am njariñ. Nit bu demee bay wax ba mënta wax lu baax na noppi. Kon sa kàddu yi wax nga lu baax, xol yi sedd na, xel yi dal na. Waaye sëñ Basiiru dafa wax ne mi ngi sant bu baax waajuram bu góor wii toog, ndax moom de nu mu mel waajuram bu góor wii la. Te damay faral di wax benn baat boo xam ne lépp looy bañ sa doom def ko, bala moo judd na nga ko bàyyi. Looy bañ sa doom def ko, dama ne looy bañ sa doom def ko, bala moo judd na nga ko bàyyi, ndax bu juddoo fekk la ca day jàpp ne looloo gën te ca loolu lay nekk. Waaye moom de nee na nu mu mel waajuram bu tedd wii la. Mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, di ñaan ngeen ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ba yéene ji mu am ci moom sunu Borom defal ko kattan nag dem ba matale ko, ndax moom rek lay sagoo, moom rek lay tiitaroo. Bu jógee ci loolu, sant waajurum jigéen, ndax moo ko liggéey ci kër baayam, te doom yaa ngi rawantee ci waajur yi. La ca baay daa sori, doom jotiwu fa, nday moo koy dem jëlalil doomam indil ko ko. Waaye moom de ne mi ngi sant waajurum jigéen, sant nag ñi mu bokkal kër gi ñëpp, ndax ñoom ñëpp jàpp nañu ko. Sant waa dëkk bi ak waa koñ bi, bàyyiwul kenn, ndax bis bii bu nekkoon moom képp, moom képp mën na fi indi Alaaji Seex Jóob Mbaay, mën na fi indi sëñ Xaadim Géey, mën na fi indi sëñ Xaadim Kebe, mën na fi indi ñëpp. Waaye baas bi menn moom képp mënu ko taxawal. Ak lu bare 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 ci bis bi, menn moom mënu ko taxawal. Nit ñi fi ñëw it, bu melitoon ci ñoom nenn ni duñ fi ñëw, ndax li bank seen woom yi bankut seen xel mi. Mën ngaa luyee siège, luyee rajo, luyee baas, waaye doomu aadama yi mënoo leen a luyee. Te ñi ñàkk jom sax amuñu jot, rawatina ñu am jom, kon jot amul. Kon sëñ Basiru Sàll borom tawfeex nay leer nee mi ngi sant ñëpp, mboolem ku fi teew ak noo fi teewe ak yitte yi ngeen bàyyi yëpp, ne mi ngi leen di ñaanal lépp luy ngëneel ak tawfeex ci bis bi, yàlla na ngeen ko bokk. Ndax xolam sedd na, sagal ngeen ko, siggil ngeen ko, ndax mënoon na ko woote fii ba noppi, ku fi ñëw mën naa bañ a gis mbooloo. Kon ne mi ngi leen di sant, sant sécurité bi nga xam ne Ndakaaru la nu bàyyi ko, te Ndakaaru ak fii du 2 kilomètre, du 3 kilomètre. Ñu dagg seen yitte yëpp ñëw ngir fas yéene yore kaaraange askan wi. Te ku nekk xam ne ni sécurité bu dara ne woon bëri dugg ci biir baas bi, bala moo yegg si ci ñi nekk ci baas bi, ci ñoom lay njëkk a jaar ba noppi. Kon kaaraange mënu koo paase. Kon yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla sàmm leen. Sant bu baax jànk di fi teew yëpp ak Alaaji Moodu mi nga xam ne moo nekk ci réalisateur bi, yor caméra bi di DSTV. Tubaarikàlla, bàyyi ko Touba. Sëñ Bassirou ne mi ngi lay sant, xaritam nga. Da ko woo rek mu daldi ñëw. Dama ko woo ne ko ñëwal, sama wéef dara newu ci, lijjantil paas nga ñëw, ne barke Ahmadul Xadim rek mu ñëw. Kon sëñ Babacar Sy mi ngi lay sant bu baax, moo dalal sécurité bi di leen taxaw, te bis bi mu tàmbalee ba léegi toogul. Taalibeeb Maam Maodo la, waaye lu doomu aadama yi xewle danaan doomi dëkk bi la, te ci lu baax la jëm, sama alal da ciy dem. Noonu la mel. Kon nag li ci des mooy ñu tàllal yoxo yi te xaar reer yi, te reer nag ñëw ci baas bi. Bu ñu reer dem ci lal yi, nañ reer ñëw ci baas bi. Dañoo wax ne waa gooj yi Waa Goji ci njiital Ale Ndiaye, ñoom ñoo segg café gi, te café gi ku ci naan, xam ne nag café gi egg na jumaay Tuuba. Am na café yoo xam ne ci rang-rang bii lañ yem moom, demul fenn. Am na café yoo xam ne da nga koy naan xam ne eggu Tuuba moom. Waaye café gi boo demee ba ca barabu sëñ bu mag ba di nga seen café gi rulle moom, ndax café gi tubaarkàlla. Kon sëñ Basiir ne mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Café gi neex na, sedd na, tubaarkàlla, tàng na, fuur na. Kon nañu ñaan, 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 nañ tàllal loxo yi te def ñaan, te def ñaan, te def ñaan. La ilaha illallah. Tey lislaam amate na ndam. Tey lislaam amate na ndam saa waay. Waaw. Nee na enveloppe bi nga xam ne moom laa doon moytu léegi, bi ma naroon a ngadd ba ma daanu, ne jox na ma ko. Bu yeboo ma nërmeelu ci bas bi rek. Seet tet, bisimilah jëwriñ, nga seere kàddu yi nga doon seere ci sëñ Basiiru, ñu ñaan.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa yi nekk ci baas bi. Sëñ Baas, ñu ngi lay siyaar bu baax. Man damay yëg sëñ Tubaa rek. Man dematuma ci baas ngir wax kenn lu ko neex, barke Cheikhul Khadim. Dematuma ci baas ngirum jàng. Bi may ñëw, sëñ Madiaw mii moo ne ma sëñ Baas bisam bi suba la. Man sëñ Tubaa lay yëg, ndax moo ne sama xol. Ma gis nga def loo xamante ne kilifa yi ñoo koy def. Nit bu defee lu baax nga ne ko jërëjëf, wàññiwul dara. Waaye nag ku iñaan du ko def. Damaa gis bis bi nga dajale ci jàngkat yi bari. Am na loo xam ne xaalis sax mënu ko. Boo ko jéemoon di ko def ci ay pexe du sotti. Serigne Saliou Mbacke daa wax wax ju am solo, dane bëri pexe jub da koo gën. Serigne Saliou Mbacke nee na bëri pexe jub da koo gën. Nee na jub lu mu lal rek mooy xuddan gi, lu mu lal rek suñ borom def ci ngërëm. Loola andi ma Alaaji Serigne Cheikh Diop Mbaye mii nga indi fii, man ku ko bëgg bëgg naa la, ku koy roy sax bëgg naa la, ndax day sama deret. Man damaa juddoo Ndakaaru, sëñ bi maa ngi jégalu benn baat rek, damay leeral rek, ndax ñu bari dañuy foog ne da ngay wax ngir bëggu micro. Damaa juddoo Ndakaaru, dëkk Ndakaaru, màgge Ndakaaru. Mu doon sama baay, doon sama mag, doon sama nijaay, doon sama lépp. Ma daan bootu ci ginnaawam di ko aw. Ñu wëlbati ko jox ko sama rakku papa boo xamante ne moo Coon Sekk ñoo bokk benn baay. Sama papa ndey la bokk ak moom, sama papa nàmp jox ko mu nàmp, muy Anta Jama Sekk, mooy ñaareelu soxnaam. Kon yu jigéen yooyu bu amee des koy war di leeral ngir bokk gi ma bokk ak moom. Waaye dama bég ci moom ni muy jàngee. Léegi rek kilifa gi toog, kilifa gii daf ne kooku day su ma yaram bi mayoon wér gi ak kàttan gi dinaa ko seetaan ba mu jàng ba mu jeex, ndax li muy jàng sama yax yi lay dugg. Daam yoo xam ne di ko wax wàññiwul dara. Kon lii nga def nii, maa ngi ñaan képp kuy doomu Nguy, lii rek doy na référence. Juddoo ci dëkk, màggee ci dëkk, mënoon a dajale mboolem kuy dox caaxaan. Boo woon Siri Diop mu ñëw, ñi fi indi ay ñeneen ñuy way Waly Seck ak ñooñu, mën nga pexe yooyu, waaye dara ñoru la lu Sëriñ Tuubaa. Man nag fekk yaa ngi jàpp Sëriñ Tuubaa ma jàpp la.
Jërëjëf, kaddu yi rafet na lool, mënutoon a ñàkk nga yëkkati ko. Waaye ñu ñaanal bu baax, siyaare Baay Jibril si ñaan bu baax mi toog di ko xam ne mbaaxam ak jikkoom ak dalam tax na mboolem ko jaxasoog moom du ko bëgg a bàyyi. Ñi ngi yelwaan Yàlla ci màggam gi nga gudd fan lool te wér, ndax sagub mboolem famille bi nga ngay ku baax lool te ñeme responsabilité. Sunu xol bi sedd na sa teewaay bi. Bu la neexoon bi nga ñëwee ba saafonteeg njaboot gi rek mën ngaa yeweeku, waaye da nga ne damay toog ànd ak yéen jataay bi, damay toog wéttali leen ci. Kon ñi ngi ñaan yal na Yàlla guddal saw fan, yal na Yàlla wéral. Sunu xol sedd na, sunu xel dal na. Waaye di wax ne Cheikh Mamadou Bassir, na nga gën a góorgóorlu. Lii li la ko may sa jikko képp la ko may ak sa mbaax. Waaye damay faral di wax naan mbotem laadum bu ñu demee ba di ko jaay 400 000, Du yàpp waa ko waral de, deret ja ca maam jaa waral loolu. Nañ tàllal loxo yi ñaan. Bismillah. Tàllal leen loxo yi te wax amin. Amin. Rayo leen.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس.